Gën a fës ci bopp xibaar yi, dinañ ko dooree rek ci matukaay yi nga xamante ne njiitu réew mi jël na ko ngir rek wàññi dund bi, lu ci mel ni ceeb bi, daal di ciy profito fajaale soxlawu ñi seq njàng meek njàngale bi ngir rek élèves yi mën a dellu ca bangu l'école ya. Dinañ wax itam ci ASP yi nga xamante ne ñoo ngi bëgg a wëyal seen doxum ñaxtu yi ngir rek seen naataango yi ñu tëj. Dinañ wax itam ci ñaari député yi nii di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall, nga xam ne liberté provisoire yi ñu leen bëggoon a may rek daal dinañ koy dàq. Gannaaw coow ba amoon nag démb ci diggante Ahmed Aïdara ak Aline Sall, ki nga xamante ne moom mooy maître Wade moo ngi wane ne rek ne ci Ahmed Aïdara la far. Dinañ jeexale xibaar yi ci wàllub tàggat yaram ne sut ñu yaatal xibaar yi. Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Dinañ dooree xibaar yi ci ki nga xamante ne moom mooy njiitu réew mi, matukaay ya mu jël rek ngir wàññi lépp loo xamante ne aajoon na jëm ci dund bi, lu ci mel ni ceeb bi. Gis na ne nag fii nii Sénégal ceebu mbay bi la ñuy gën di utiliser que ni ceeb bi nga xamante ne moom mooy bi ñuy jëlee ci yeneen réew yi. Ceeb bi nag nemmeeku woon nañ ne kilo bi moo ngi doon jar lu toll ci 350 jàpp 400, muy ceebu mbay bi. Fas yéene naka wàññi nag ba ci loo xamante ne kilo bi dinañu dikkee ci 320 francs jàpp 370. Waaye nee na yokkute yooyu yëpp rek li ko daan waral mooy na ceeb bi daan ñëwee ak i tamit douanier yi nga xamante ne ñoom ñoo doon nekk ci yoon bi, waaye dina ci jël ay matukaayam. Ñu daal di woy ak yéen ci ñi seq njàng mbeeg njàngale bi. Nega ni le tey lañ doon amaleb ab réunion boo xamante ne daanaka gis nañ ne ñi seq njàng meeg njàngale bi ak njiitu réew mi daal di nañ ñu juboo ci ab kàddu, ndax 69 milliards yam leen tegaloon rek mu ne doyu leen. Ci loolu yokkal na leen ci lu toll ci 10 milliards, ba fii mu nekk nii sax 80 milliards lañ leen tegal ci taabal bi ngir rek lépp loo xamante ne ñoo ngi ko doon ñaxtu te it mu metti leen, ñu mën ko teg ci suuf rek ngir xool ci avenir u gone yi la. Dinañ wax itam ci ASP yi nga xamante ne amaloon nañ fi ab doxub ñaxtu ci lu yàggul dara, lu ci mel ni fii Dakar, Kaolack ak Kolda. Ci loolu rek lañ doon kas mooy ñu yokkal leen seen cotisation sociale yi ak li nga xamante ne moom mooy seen salaire yi. Waaye ca seen doxub ñaxtu boobu nag amoon nañ ci seeni naataango yuñ ci jotoon a jàpp, ba tax rek ki nekk présidentu ASP yi di wuyoo ci turu Aïcha Koné moo ngi wax ne rek comme ñooñu bàyyiwuñ leen te ñoom ñëpp ñoom ñoo bokk li nga xam ne moom mooy métier bi, dinañ gën di wëyal grève yi ba luñ ci am jël, ba nga xamante ne seen naataango yooyu dinañ leen bàyyi wala ñoom ñëpp ñu daal di leen boole tëj. Ci trafic de transport diplomatique yi, ña nga xamante ne nag yoon tegoon na leen loxo ba daal di leen jugé, mu di Boubacar Biaye ak ki nga xamante ne moom mooy Mamadou Sall, complice ba nag di wuyoo ci turu El Hadji Diadji Condé. Yoon tegoon na leen loxo ba sax bañ leen jugé bëggoon nañ leen a may li nga xamante ne moom mooy liberté provisoire, waaye ñeneen jugé seen biir mujj ñu cee d'accord, ba sax li nga xamante ne moom mooy juge bi dañ ko mujjee renvoyé ba jëmmi jamono. Papier ya nag moo nga ca tribunal correctionnel. Coow la amoon Géejawaay ci diggante Alioune Sall ak Ahmed Aïdara, kii di maître Abdoulaye Wade àdduna ci wax ne ku ko mën a jàppale rek ñu jàppale ki nga xamante ne moom mooy Ahmed Aïdara ngir mu mën a wëyal liggéeyam. Dinañ jeexalee xibaar yi ci wàllub tàggat yaram. Lii nii di stade olympique Diamniadio bi nga xamante ne moo nekk fii nii ci Dakar, ñu doon ko inauguré rek tey ci samedi bi lu toll ci 19 ci weeru février, ngir rek ñu mën caa tàmbale jouer li nga xamante ne moom mooy qualification Coupe du monde yi. Ñoo ngi ñuy xamal ne rek am na lu toll ci 50 000 places, te tamit amaale na ab prison boo xamante ne moo nekk ci biir ngir rek ñiy def ab ñaawteef. Lii moo fi gënoon yaatu ci xibaar yi, ñu leen di jox dig daje ba beneen yoon.